أيأس من الله ينضجي ولي إبليس إذ ناديته بيا ولي.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله رب الورى لك المحامد فصل على الذي من اكتفى به وصل بغية همتي وأقصى مطلبي محمد وسيلتي لعربي بآله وصحب أهل القدر والتابعين واشرحا لي صدري. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre chaîne bi nga xam ne mooy Télé Jaalibatu International di TDI, yéen ñi nga xam ne yéenay topp jotaay bi nga xam ne mooy dunduk sëriñ bi, ñu koy amal si weer bu tedd bii, di leen si ndokkeel bu baax, mi weeru safar. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, waaye di jiital si nuyoo boobu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, mi xalif général des Mourides, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool, kàttanal ko, wéral ko ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maamam Cheikhul Khadim, mu def si lu kawe njortam. Mbokk yi, comme ni ma ko waxee léegi, ñi nga amaan mbégte bu baax a baax janoog seen jëm yi si seen émission bi nga xam ne weeru safar lañ koy amal, muy dundu sëriñ bi. Tey jii di ñaareelu jotaay bi, ñu dalal si yaakaar naa ni koo xam ne kenn dootu ko présenté, di borom xam-xam, di gëstukat, muy Serigne Moustapha Sow, moom Serigne Salih Sow, ak nag suñu borom dooli leer. Waaye tamit feggoo si ak sama rakk ji nga xam ne sama waay la, muy Serigne Mame Thierno Yaali, moom it bawoo ba Thiès. Tey jii ñu war a ñëw si thème bu am solo, muy naka la Serigne Touba yeesalee li nga xam ne mooy tasawuf. Tey loolu yaakaar naa ne moom la war a waxtaanee. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy ñëw si suñu invité bi nga xam ne mooy Serigne Moustapha Sow, bàyyi ko mu nuyoo ak ñu koy seetaan si Télé Jaalibatu International, ñu doog a xuus si waxtaan bi. Kon Cheikh Moustapha, asalaamaaleykum, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا ونبينا محمد.
Sallallahu alayhi wa sallam.
رقه جاء لدقائق العلوم وللغوامض وصيرني فهم حتى أشاهد الذي قد كمنا من علمك النافع ذلك المنى. ليفتح أبواب حكمتك يا فتاح فتحا قد يقل مثلي يا بر يا عليم يا منور قلبي نور أو ما يبصر. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Abdoul Ahad Seye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di am mbégte bu baax a baax ci ni nga ko waxee teew ci barab bi, ci chaîne bi nga xam ne mooy Jaalibatu International, di fas yéene seq ak yéen jotaay bi nga xam ne noonu nga ko waxee mooy thème bi, Serigne Touba ni mu yee salaatee ngirum tasawuf. Waaye di ziyaare bu baax mbokkum taalibe bi mi nga xam ne moom la ñu seqal jotaay bi, ñu ko waxee mu Sëriñ Maam Cerno. Di am mbégte bu baax di nuyu sunu wóllëre yi nga xam ne naam bu ñu fi teewee Yàlla ak jëmmam a tax, muy Serigne Mor Sourang. Waaye di nuyu Sëriñ Mbaye Diouf mi nga xam ne it yàgg naa jokkoo ak ñun ci bëgg-bëggam ci ñuy teew ci chaîne bi am ak yéen ab jotaay. Kon sëñ Maam Thierno, sëñ Sëy, maa ngi amaan mbégte bu baax a baax a baax. Kon ma delloo la kàddu gi ba kàddu gi ñëwaat, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Moustapha Sow, ñu ngi lay sant bu baax itam, di la dégg lu baax coono yi, ndax yaakaar naa ni fi nga bawoo sori na lool. Waaye di amaan mbégte bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ni bokkoon na si li ñu bébétoon muy bokk ak yow plateau lu yàgg yàgg yàgg, waaye teel ko suñu borom nam. Kon dem ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Sëñ Maam Thierno Yali, asalaamaaleykum, daal ak jàmm.
Waaleykum salaam si am na ñoo ngi ziar bu baax, di ziar képp ku nekk si plateau bi rek. Ziar si Moussa ak ñëpp ñuy seetaan rek, ñu ngi leen ziar bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Maam Thierno. Yaakaar naa ni moom la ñu joxaat kàddu gi mu yëkkati li nga xam ne mooy tijju ko si xasida. Waaye balaa boobu ñu ngi fàttali bu baax, comme ni ko Cheikh Moustapha waxee, thème bi ñu jël tey mooy naka la Serigne Touba yeesalaatee li nga xam ne mooy tasawuf. Waaye Serigne Moustapha mel ni dañ koo xaaj ci ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi dinañ ñëw si lan mooy tasawuf ak dégg-dégg, maanaam rénovation yi nga xam ne sëriñ bi indiwaat na ko si. Si ñaareelu xaaj bi dinañ ñëw si li nga xam ne mooy ponk tasawuf ak tamit dégg-dégg, comme ni ma waxee sànq, li nga xam ne Serigne Touba indiwaat na ko. Waaye ñu war koo tëjee si li nga xam ne mooy sotaxaat bi nga xam ne Shatahaat suufiya, buñ ko mënee teg, yaakaar naa mooy wax yu rëy yi nga xam ne góor Yàlla yi wax nañ ko si tasawuf. Yaakaar naa ne noonu lañ koy àndee, sëñ Moustapha. Kon xam naa ni bal ñoo def dara rek, dañuy jox sëriñ Mame Thierno Yali mu tijji jotaay bi si xasida, ñu doog a amal waxtaan bi. Kon Mame Thierno, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن النصارى والمتنصرين، وقد كفانهم الله تبارك وتعالى بقدر عظمة ذاته بلا رد شيء منهم أبدا، والله على ما نقول وكيل. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. إن الذين كفروا وماتوا ولم يتوبوا فلهم غمات. إن الذين كفروا وماتوا ولم يتوبوا فلهم غمات. نفاهم العدل العزيز المنتقم. إلى سواي لست دهرا أنتقم. نفى لغيري ولغير ما يضر. ما اختير لي وإنني لست أضر. إليه انتقام عدل يبتدر. نعم العزيز والرحيم المقتدر. لهم لدى الله عذاب دائم. والكل منهم عن جنان صائم. لهم عذاب بعد مقت قد كبر. ويهزمون ويولون الدبر. ذل وويل وعذاب وولم. لهم بلا نهاية مع ألم. يسوقهم مالكهم للنار لغير درهم ولا دينار. كبت وجوههم على النيران مع ندامة ذوي خسران. فضيحة وحسرة وحيرة لازمت الكل معا وضيرا. رقابهم تقودها السلاسل لنار من عني عنائي غاسل. ويل لهم، ويل لهم، ويل لهم. تبا لهم، تبا لهم، تعسا لهم. ويل لهم، ويل لهم، ويل لهم. تبا لهم، تبا لهم، تعسا لهم. أف لهم، أف لهم، أف لهم. أف لهم، أف لهم، أف لهم. باءوا بسخط وملام وغضب. لازمهم أنكال من يبدي الغضب. باءوا بسخط وملام وغضب. لازمهم أنكال من يبدي الغضب. آتتهم التوراة والإنجيل رسل من قد قدموا تبجيلا. أرسل ربهم لهم أخيارا وكذبوا ولازموا الأغيارا. ياتيهم في القبر والقيام مكاره الفتنة والإيام. أدبر كل عن هدى الإسلام وهم يلاقون ردى الملام. تترسوا بالسوء والإضلال وأدبروا عن طلب الحلال. أف لقوم ثلثوا الله الأحد. قاتلتهم بقل هو الله أحد. لم يلد الله وليس ولدا. وبالطيور قبل صان البلدا. ليس له كفء ولا أصول ولا مماثل ولا فصول. أسأله جل بحق الأعظم وكل شيء عنده معظم. هداية الهداة للجنات وكونه لي مع المنات. للكافرين بالقلوب ألم يندمهم وشدة وظلم. هم الذين فسقوا فسوقا وضيعوا تجارة وسوقا. هم الذين فسقوا فسوقا وضيعوا تجارة وسوقا. من لم يوجه تجره لله في الحال والمآل فهو لاهي. عناء من لم يقصد الكريم ففي دوام الضر لن يريما. ذل الذي أبى عبادة الجليل ذل ذليل لا يزال بذليل. أبى اللعين أن يكون ساجدا فذبه من عمر المساجدا. بكاؤه في النار لا يزال وصانني عن كيده الإنزال. شد عقاب من أبى أن يعبدا رب الذي صفو بقائي أبدا.
دعا عباده الإله للجنان وانقاد بالطاعات من له امتنان يمنع إبليس اللعين مني من كان لي بكرم ومني دعا الذين كفروا وماتوا ولم يتوبوا الدع والغمات. الله إذا كتبت اهتز عرش الباقي وسبحت ملائك الطباق. إذا كتبت اهتز عرش الباقي وسبحت ملائك الطباق. لسان ذكري وشكري رافقا للعرش والكرسي نورا وافقا. لبي منور بنور الوحي وقادني خير العلوم المحيي. النحو والعروض والبيان لي سلبت ولي بها عيان. هرب من كتابة المدحور وبحروف تتغنى الخور. الله إلى النبي قدت صلاتي والثناء 10 سنين فالأذى عني سنا لخير من خلقه رب السماء. مدحي ولي قاد تقدما سما لخير من خلقه ذو الأرض. مني خدمة دواما ترضي هبات من إلى الخديم قادا فوق المراد محت انتقادا. نعبد نفعني من لم يكن بولد ولا بوالد فطاب خلدي على الذي ولد خير ولد وخير والد بخير بلدي بآله وصحبه والحمد. صلاة ذي العرش العظيم الصمد بآله وصحبه والحمد. صلاة ذي العرش العظيم الصمد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا لك الثناء والحمد والشكر معا على الذي فضلك لي قد جمعا. صل صلاة تملأ السماء والأرض يا من قاد لي نماء مع سلام يرتقي للعرش ويملأ الكرسي يا ذا الفرش ويدخلان البشر في قلب النبي سرور كل أقرب وأجنبي على النبي المنتقى محمد وآله وصحبه والحمد.
ما شاء الله.
على النبي المنتحى محمد وآله وصحبه والحمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin barke Sëñ Tuubaa. Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Maam Thierno Yali si njàng mi nga xam ne tijji léegi nga ko jotaay bi muy dundu sëriñ bi ci njàng mu neex mi ak wér wi. Ñu lay ñaan suñu borom gën laa sàmm te wéral baat bi bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay santaat bu baax a baax a baax a baax. Kon yaakaar naa ni sëñ Moustapha, ngir njëkkante waxtu bi rek, dañuy dugg si li nga xam ne mooy waxtaan bi. Xam naa ne comme ni nga ko waxee rek, ndax dunduk sëriñ bi ku ko tudd faaw nga ñëw si tasawuf, waaye bëggoon na noo xam lan mooy tasawuf ak tamit dégg-dégg bi nga xam ne sëñ bi indi na ko si. Kon sëñ Moustapha, bismillah.
Ok, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, waaye jërëjëf sëñ bi njàng mi am solo moom. Cheikh Abdoul Ahad, ni nga ko waxee noonu rek, mbirum tasawuf dafa bokk ci lubbu, maanaam ci dëgg-dëgg yeesalu sëriñ bi. Ndax sëriñ bi li mu woote yeesalaat lislaam la. Waaye yeesalaat lislaam googu fi mu ne dama waxtu nekk ne fi mu ne boo seetloo sëriñ bi bi mu ñëwee dafa am yoo xam ne dafa variable, maanaam yu mën a soppiku la ak yoo xam ne yu invariable la. Yooyu sëriñ bi ci njàngale da ngay gis ne dafa teel a ràññeeku. Bi mu ñëwee woote rek dafa ne allahu rabbi wa hudal islaami diini wa afdalul wara imaami. Loolu ci invariable la bokk, ndax kenn du ñëw di yeesal ne damay changé yàlla. Daa di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it moom laa teg ci sama kanam, mooy sama njiit. Yooyu boobu it ci invariable yi la bokk, ndax kenn du ñëw ne day yeesal si lislaam yonent bi ba noppi ñëw ne beneen yonent la, ci keppaaru beneen yonent la koy def. Daal ne raditu bil islaami diinan laa yazul wa bi muhammadin nabiyan wa rasul. Changé wu ma l'islam, ci laa nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it soppiwu ma bi yonent. Yooyu it ci invariable la bokk. Mënul ñëw ne day yeesal si l'islam ba noppi ñëw bëgg a seet soppi diine. Mënul ñëw ne day yeesal si l'islam, ka indi woon l'islam mu teg ko fa dem ci keneen. Wa bi hudal islami ci laa wax ne wa bil kaaba bil bayti dalil wa xiblatan li gayrihi lastu amil. Mu ne dalil bi nga xam ne ci lay jublu bu may julli kaabatul musharrafa lay doon, maanaam du ma fi bàyyi kaaba gi jublu geneen xibla.
Te ne lislaam laay yeesal si. Boobu it ci invariable yi la bokk, yi nga xam ne du soppi ko. Daal di nag man Sëñ Tuubaa alxuraan yàlla ji duma ko soppi, ci laa nekk man Sëñ Tuubaa. Yooyu mooy yi nga xam ne yu invariable la. Sëñ bi dafa teel a def déclaration ni yii taxu koy wax. Lii moom du bokk ci ñuy yeesal si. Biñ ne diine ji nag dañ koy yeesal si, muy dégg-déggin gi ci nit ñi amoon. Dégg-déggin gi ci nit ñi amoon, ndax diine dafa xaaj ci ñetti xaaj li ñuy wax iman, islam, ihsaan. Xadiisub Seydina Omar boobu, comme temps bi temps amul, dañ koy tënk rek. Bi Seydina Jibril ñëwee mel melokaanu jëmmi doomu aadama, ñëw ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi toog ci ni ko Seydina Omar nettali noonu, mooy xadis bu gudd. Waaye ci tënk rek daf koo laaj lan mooy iman, mu tontu ko. Lan mooy islam, mu tontu ko. Mu ne ko lan mooy ihsaan. Xam nga fi xëy na xam nañ ne iman, xam-xam bi koy jàngat moom la ñuy wax tawhid. Islam, xam-xam bi koy jàngat moom la ñuy wax fiqh. Waa ihsaan nag, xam-xam bi koy jàngat kon mooy lan? Dina xam-xam bi koy jàngat mënta nekk lu dul tasawuf. Boo demee sax ci université moderne yi léegi da comme baatu tasawuf bi da gars yi dem nañ ba wax ne bidaa la, dañoo dem nag daal ne ilmu tazkiya, ndax alxuraan moom tudd na baat boobu, xad aflaha man zakkaaha, ki sellal bakkan bi. Ñu ne xam-xam bi lay jàngal nooy sollalee bakkan, xam-xam boobu mooy xam-xamu tasawuf. Moo tax léegi ñoom université moderne yi léegi sax jëfandikootuñ baatu tasawuf, dañuy wax ilmu tazkiya. Boo ko déggee rek nga xam ne mooy xam-xam tasawuf. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee dafa fekk werante bu baree baree bari ci mu wër mbirum tasawuf. Werante bu njëkk bi rek mooy ci baat bi, xam-xam boo xam ne baat bi kese ay wax yu bari ci am. Moo tax boo demee ci Masaalik di ngay fekk Sëriñ Tuubaa naan summa ishtiqaaqu kalimati tasawufi muxtalifun fiha bi aqwaalin tafi, fa qiila suffatun wa qiila saffu wa qiila suufun qiila safun faqfu wa qiila gayru zi wa kullun minhum burhanuhu mustaxsanun indahum. Daal ne aqwaaluhum fiihi ala alfin tazid taadaaduna laha huna laysa yufi. Sëriñ Tuubaa ne baatu tasawuf bi, baat bi kese fu mu jógee, waxuma laa werante yi ñuy wax lan lay signifier, mais baat bi kese, terminologie tasawuf kese, Sëriñ Tuubaa nee na wuute bari na ci. Ñii nee na baat bi ci sufa la jógee. Sufa mooy ñi ñu tuddee ahlu sufa. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Madina, dafa am mbaar muñ tuddee ahlu mbaarum sufa, nga xam ne dafa am ñu fa toog doon nekk di la di wax ahlu sufa, te Abu Hurayra te nekkoon seen njiit. Seen lim àggoon ci 71. Abu Hurayra te moo nekkoon seen njiit, mu ngi àggoon ci 71, maanaam 71 la ñu doon. Am ñu ne ñooñu la ñu tuddee ahlu sufa, ñooñu seen mbiru tasawuf ci ñooñu la départ. Am ñu ne déedéet, ci saf la départ. Saf bu ñu ko waxee mooy rang. Mooy ñi daan ñi nga xam ne daawul tardé waxtu julli ba Yonent bi ñëwaan ci sàpp su njëkk sax la ñuy nekk, ñu tuddee lan saf, ahlu saf. Sëñ Tuubaa daan ne fa qiila sufat wa qiila saf wa qiila suufun. Am na ñu ne ci suuf la jógee. Suuf mooy lin bi nga xam ne moom la ñuy defaree yeneen ko sol. Ndax boobu dañ daan toroxlu ci col. Ñu ne foofu la jógee. Sëñ Tuubaa ne wa qiila ghayru zi, wax nañ ba wax yeneen yu dul yi, waaye ku ci nekk la nga wax wutal nga ko ay lay. Wa kullun minhum burhanuhu mustahsanun indahum. Sëñ Tuubaa dem ba ne nag aqwaaluhum fii ala alfin tazid, wax yi ñu wax ci ne tasawuf fii la jógee dem na ba àgg ba weesu 1000. Ba kon foofu werante bari na bari na. Te 1000 wax bu amee moom, wax dëgg yàlla, 1000 la gën tax moom. Am na ku wax lu mu xamul, la am na ko yorante ma. Sëñ Tuubaa daan ne waaye loolu amul solo, wax yooyu ñuy wax ci baat bi amul solo. Waaye foofu taxaw seetlu bi ci am mooy boo demee ci baat boobu nga xam ne mooy baat bi Sëñ Tuubaa njëkk a wax. Fi ne Cheikh Ibrahima Fall dafa am lu ñu jàngal ci Sëriñ Tuubaa. Ñu wax ne bi sëriñ bi dem ci tukkib géej gi, dafa batale boobu soxna Fatimatu maam mi way juru Sëriñ Basiru dafa tollu diggante. Mu daal di batale ne bu dee jigéen a nañ, bu dee góor a nañ ko tuddee Mouhamadou Bachir, loolu la njëkk a wax. Daal ne bu dee jigéen a nañ ko tuddee Sayyidatuna Xadija. Cheikh Ibrahima Fall moom ci diggante bi soxnaam yeewi ko fi, mu tuddee ko Mouhamadou Bachir, daal ne doomi Sëriñ Tuubaa jee ñëwagut laa ko tuddee. Ñu ne ko yow de doy nga waat, ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam sax daa mel ne leeru ko lu muy doon. Mu ne leen da ngeen koo xam. Wax la mu njëkk a wax loolu la. Kon bi Sëriñ Tuubaa di lim foofu, dama cee déggee ne bi Sëriñ Tuubaa di lim tasawuf, bi mu njëkk a wax, ban la njëkk a wax? Fa qiila suffatu. Moom la njëkk a wax.
Sufa.
Kon ci jàngalam Cheikh Ibra moom fi sufa googu, kon li sëñ bi njëkk a wax, kon man ci li ma ci déggee Kon moom amaat ci beneen référence it, sëñ Sidi Hadji Malick Sy, boo demee ci Xilaasu Zahab, bi muy leeral ba agsi ci Seydina Aboubacar, ni Yonent bi jotee ci pàkk bi nga xam ne tey fa lañ ko denc, barab ba nekk fa ca Madinatu Munawwara, dafa wax ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee, dafa fekk barab boobu nekkoon weerukaayu tàndarma boo xam ne ku ñuy wax Saxlu ak Soxayl bi ñoo ko moom.
moom lañuy jàpp.
Bi Yonent bi ñëwee soxla barab bi, ndax suñu borom da koo xamal ne ko sa gëléem gi fi muy njëkk a goor, foofa nekk sa barabu jullikaay fi ngay def jàkka ji yooyu. Fi muy ñaar fi muy gooraat foofu nga war a dëkk ba ngay defar sa kër. Mu goor ci kër Abu Ayyub al Ansari. Fi mu njëkk a goor noonu, ñu ne ko fii de ku ñuy wax Saxlu ak Soxayl ko moom. Barab la bu ñu naan weer tàndarma, ndax tàndarma yi daa am ñu soxla yu tooy, am ñu soxla yu wow yi. Léegi nag jaaykat tàndarma yi dañ daan am barab yoo xam ne fa la ñuy weer tàndarma ji moom boobu ñu mën ko yóbbu ci marché bi.
Foofee la goor nag. Sëriñ si Laaj Maalik Si mi ngi koy misaal daal ne summa staral marbadal mawsula maadilatan min maali siddiqihi al maarufi bil karami muzallalun suffatan yad'unahu. Kon ba tey am na beneen idée buy dëgëralaat Sëñ Tuubaa. Suffatan yad'unahu, suffa lañ ko daan woowee. Faf yawi ilayhi masakinun min al umami inda taashi nabil hadi yufarriquhum ala sahabati yaati ahla bil. Mu ne ay miskini xeet bi ñoo fa daan nekk, te ba tey dafa bokk ci ahlu tasawuf tur yi ñu leen di woowee masakin. Kon ba tey ñett idée ngi noonu yoo xam ne dañ dëggal ne baat bi Sëñ Tuubaa njëkk a wax, kon baat bi dañ doon ci suffa la jógee. Ñooñu nag 71 la ñoon. Abu Hurayrata moo nekkoon seen njiit. Amuñu woon kër, amuñu woon dara, ci jàkka ji lañ daan nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu añ jotaan da leen daan wax: diw yóbbul kër diw mu añee sa kër, diw yóbbul diw, bu district bu leen distribué ba mbooloo ma fa des, mu ne leen kaay leen dem sama kër, luñ fa fekk rek daal di xewloo. Kon mën nañoo jàpp ne baat bi kon moom sëñ bi nii la réglé problème bi. Dafa mel ne kon li gën a lëng moom mooy baatu suffa, ahlu suffa, te doonoon ay saxaaba, fa la baat bi jógee. Léegi nag mu des ci baat bi Sëñ Tuubaa daan ne waaye loolu yëpp amul solo. Xool fii ala alfin tazid taada doona la huna lay suufi daan ne wal xaasil suufi yu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Daan ne loolu yëpp nag taxul mu am solo. Ndax ab baat xam-xam bi, baat bi mu am fii la jógee ak faa la jógee, loolu amul kenn njëriñ. Sëñ Tuubaa ne li am solo nag mooy baat bi li mu wundu lan loola lan ma ciy solo si. Sëñ Tuubaa ne buñ ko loolu solo si buñ ciy ñëw, mu ne tasawuf nag, nit ki nga xam ne mooy dund tasawuf mooy aalimun amila bi ilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinaara ay bil madar. Daal ne li am solo daal mooy nitu tasawuf ki daal mooy ki nga xam ne dafa am xam-xam ba noppi sóobu ci jëfee li mu xam. Imam Junayd sax bañ ko laajee luy tasawuf, dane tasawuf day xam-xam la boo xam ne Yàlla nit yi góor Yàlla yi ñoo jëfee li ci téere yi ba Yàlla sotti leen ci seen xol lu nekkul ci téere yi.
Ndeysaan.
Moom tasawuf moom définir dane góor Yàlla yi ñoo jëfee li ñu xam ci téere yi ba mujj far Yàlla sotti leen. Te loolu Sëñ Tuubaa bi ñu wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullah. Am na lu mu jàng ci loo xam ne dinañ ci ñëw bu ñu accès ci sataxaat yi. Dana suñu borom dane wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, waaye wa yuallimukumullah, bu ngeen ko defee Yàlla xamal leen xam-xam boo xam ne nekkul ci téere yi ngeen jàng ba ragal Yàlla. Kon fi ne bu ñu xoolee foofu dañuy gis ne kon tasawuf maanaam bëri na ay définition. Imaam Suhrawardi indi na ci aw dégginam, imaam Ghazali indi na ci aw dégginam, bu ñu ñëwee ci nu mu tuddati al-Jili indi na ci aw dégginam. Bu ñu ñëwaatee ci Sëñ Tuubaa moom, bi mu ñëwee sax dafa ñëw jël ku ci nekk mu jël sa définition yow bi nga définir tasawuf daal di la koy indi. Bu ñu ñëwee ci Abdul Xaadir Jaylaani, Sëñ Tuubaa daf ñoo wóyalaat définition bi Abdul Xaadir Jaylaani daal di indi, daal di ne tasawuf daal mooy ñii nga roy leen, ku ci nekk nga roy ñi ma lay bëgg a tuddal, ku ci nekk nga roy leen ci lii ma lay waaj a wax. Daal ne na nga roy ki nga xam ne moom la ñuy wax, dama bay di la jàpp. Waaw, imaam Junayd biñ ko laajee tasawuf moom dafa wax ne at tasawuf an yumiitaka al xaqu anka wa yuxyika bihi. Biñ ko firi dane ay an yumiitaka an nazarika li nafsika wa yuxyika bi zikrihi wa munaajaatihi. Mu ne nit xam-xamu tasawuf mooy suñu borom daf lay faat ci sa bopp, dekkal la ci boppam moom. Mu ne loolu mooy lan? Mu ne suñu borom daf lay fàddal yow ci sa bopp, maanaam dekkal la ci boppam, maanaam day fexe ba dootoo am yow, maanaam dootoo nekk ci nekku baatin, maanaam yow sa lépp da nga koy jël jébbal ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye nag mu daal di lay dundal ci boppam ba nga xam ne lépp looy wax yow ci Yàlla nga koy dellu, waaye lépp looy def it da nga koy delloo ci Yàlla. Ba tey Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci tasawuf moom di wax, dafa ñëw indi loxo Abdul Xaadir Jaylaani, daal di inna tasawufa, Abdul Xaadir Jaylaani mooy wax, Sëñ Tuubaa ñëw daal di koy woy moom. Ne Abdul Xaadir Jaylaani dafa wax ne inna tasawufa ala bunyaani arkaanu mabnaahu ala samaani saqal qalili wa rida isxaaqa wa sabri ayuba allazi qad faaqa isharatun li zakariya kaza gurbati yaxya suufu musa faquza. Dane inna tasawufa ala samaani ala bunyaan arkaanu mabnaahu ala samaani. Mu ne tasawuf daal buñ jàppoon ne ab tabax la tey, tabax la, fondement yi tasawuf, ponk yi téye tabaxu tasawuf, nee na juróom-ñaar yi la, juróom-ñett yi la. Mu ne bu njëkk bi saxal xalile, da ngay fexe ba tabe ba loo yor attan koo joxe, mel ne Seydina Ibrahima. Seydina Ibrahima nee nañ daawut toog ci ndab moom képp di lekk, buñ ko taajalee ndab day génn, jaral na ko dox 5 kilomètres di wër ku mbokkal ndab. Nee na daawut toog ci ndab mu lekk moom, fii bu wëree ba gis kum mbokkal lekk mu doog a ñëw ñam ca tuuti daal di jóg. Sëñ Tuubaa ne kon da ngay tabe ba mel ne Ibrahima. Wa ida Isxaaqa, da ngay gërëm dogalub Yàlla ba mel ne Isxaaqa, nga xam ne li ko Yàlla teg ci nattu kenn xamut nu mu toll. Wa sabri Ayuba, da ngay muñ muñu yonent Yàlla Ayuba ma nga xam ne Yàlla boole woon na ko aw jën mu wan ko.
Yooyu yëpp ak yeneen natt yu tegoon ci kanamam ak tawat ak yu demee noonu. Mu di ko muy wa sabri Ayyuba allazi qad faaqa. Mu ne isharatun li Zakariya, da ngay néew ay wax di junj ba mel ne yonent Yàlla Zakariya, nga xam ne moom daana meloon ni ku mu mën ngir bañ a wax rek wax lu ëpp, moo tax da daan junj ci baatam. Xurbatu Yaxya, mu ne da ngay nangoo fa maanaam ndoxandéemu ba mel ne yonent Yàlla Yaxya. Suufu Moussa, da ngay nangoo soli sagar ba mel ne yonent Yàlla Moussa. Faxusa mu ne yii moom Xaadi Jalaani nii la ñu jàngalee ne lii mooy dégg-dégg tasawuf. Waaye dégg-déggin bi ci Sëriñ Tuubaa indi fii ne boo ko seetantalee, dafa mel ne kon sëriñ bi bi mu ñëwee daa fekk baat bi ci wuute. Sëriñ bi bi mu ñëwee li mu leen xamal mooy dafa delluwaat baat bi moom ca la njëkk. La njëkk mooy saxaaba yi. Saxaaba yi moom bu ñu wax mbirum tasawuf kon kenn jiituwu leen. Kon sëriñ bi daa jëlaat delloo mbir mi ci ahlu sufa. Kon werante yi ci amoon, junni wax yi ci amoon yëpp, te loolu daf ci dëppoog ñu bari, te ndax daf ko delloowaat ca cosaan la si ca njëkk njëlbéen ba. Kon loolu rénovation la ci dégg-dégginu baat bi, terminologie bi ci boppam. Ñaareelu dégg-déggin bi ci sëriñ bi indi mooy bi ñuy werante ci baat bi, sëriñ bi dana leen baat bi ngeen di werante amul solo. Li am solo mooy baat bi li mu wundu, lan moo ciy njariñ la, lan moo leen wundu. Sëriñ Tuubaa ne li am solo daal mooy ba mooy tasawuf, mooy xam ba xam jeex, jëfee li nga xam, woyofal sa bopp ba mel ne suuf, nga xam ne lu waaye wax danaan naa ko sotti ci suuf. Waaye ku gas suuf moom doo gas suuf ba fekk ci lañ ci defoon daaw. Fi ne daaw ba bañ tabaskee ba noppi, dañoo gas suuf lañ de lañ am ci li nga xam ne soxlawuñ ko, ñu jël suuf ne ko jëlal yëpp. Waaye bu demee ne fa nga gasoon daaw, boo gasaatee mu ne la anamu, anamu, mu ne la mu joxaat la suuf moom. Day doo fi fekkaat li nga ko li bon li nga ko joxoon daaw. Boo gasaatee doo ko fi fekk. Du la ko jox moom. Sëñ Tuubaa ne nitu tasawuf ko kon noonu la war a mel. Kon ci tënk, dañuy bañ a guddal, xam naa waxtu, waaye ñaar yooyu rek bu ñu ko jëlee doy na ay aspect ci yeesal gi sëriñ bi yeesalaat baatu tasawuf ak ka maanan wala ka mustalah ak baatu tasawuf ka madmun, nga xam ne mooy contenu wu tasawuf, nitu tasawuf ki naka la war a mel, Cheikh Abdoulaye.
Kon sëñ Moustapha, bala maa ñëw si lii bi ci leeral lu am solo yi ngeen di, li may laaj rek mooy comme ñun li ñu jàppee tasawuf muy koo xam ni da ngay soli sagar wala di toog ci suuf, loolu day mel ni tasawuf njariñ li ëpp na loolu kon.
Waaw, ëpp na loolu, ndax loolu sax dinañ ci ñëw ci ñaareelu kii mooy ponk yi.
Waaw.
Tasawuf day mbir moo xam ne li ko tax a jóg fi ne xol la. Li ko tasawuf tax a jóg xol la. Fi ne nit tasawuf danañ faral di wax ne nee nañ bariwaa na nga gis borom sagar yoo xam ne ku rëy la. Waaye bariwaa na nga gis borom yére yoo xam ne da nga koo gis mu nur la ko bëgg àdduna, kooku kookoy ki gën a toroxlu. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne dëddu àdduna mooy nga amee ko ci sa loxo ba noppi mu bañ a tàbbi ci sa xol. Mooy nga amee ko ci sa loxo ba noppi mu bañ a tàbbi ci sa xol. Da nga dégg si ngeen ma di ci wax lu xorom, mu nee na bariwaa na ñu naan dañoo dëddu àdduna.
Da nga koy jékkul, da nga koy jékkul.
Koo jekk. Xam nga fi bi nga xam ndax da nga dëddu àdduna mooy bi la àdduna Sëriñ Saliou, sama waa ji da ko daan wax lu bari.
Ndeysaan.
Nee na dafa mës a fekk Sëriñ Saliou ci barab boo xam ne loolu da koo marqué ba mu fiy jógee. Nga xam ne loolu yóbboo na ko xaal boo xam ne bi fi Sëriñ Saliou jógee daan wax naan gannaawam jébbalu fa ci kenn.
Allahu akbar.
Waaw, mujj naa sax ak ci dundam moom jébbalu ci Sëriñ Muntaxa moom.
Ndeysaan.
Ndax Sëriñ Muntaxa moom day jombale. Waaye nee na barab boobu mu fekk Sëriñ Saliou mu maanaam kees gi def ay xaalis ba fees, waaye mu ngi ko fekk mu sol mbubb moo xam ne nee na taalu ventilateur yooyu sam ko mu yoru leefa yenn saa yi di def ni di ëpp. Nee na barab boobu mu ko fekk. Nee na loolu daf ko misaal li mu daan jàng ci téere yi ci tasawuf yëpp daa mel Yàlla da ko ko wan ne ko jëmmi tasawuf.
Fekk si moom. Jëmmi tasawuf mu ne wallaahi wallaahi.
Kooku lépp am na ko, waaye nag taxut maanaam mu koy def ci puukarewu ci sol wala yu demee. Loolu bu ñu ko doon jëmmal tey, loolu mooy dëgg-dëgg tasawuf. Fi ne jëmmi mbirum tasawuf bi, yenn saa yi mën naa nekk ci sol bu fekkee ne ak dëgg la ci am, bu fekkee ne da nga da cay jublu ne moom day woyofal boppam ci sol ngir tarbiya bakkanam, wala daf koy def ngir loolu ni mu ko zaahir si noonu la dëppoo ak baatin bi. Maanaam ni mu koy defee, ni mu woyofalee kaw gi noonu ci sol gi, noonu la ko woyofalee ci xolam. Waaye di nga gis koo xam ne da koy woyofal ci kaw gi ngir ngistal, ngir bëgg nit ñi ne ah saa ak dëgg ak dëgg saa nangam saa waay na. Waaye nit ki da ngay gis koo xam ne dinañ solo ba ne jóg te fekk lim sol noonu dara àggul si ci xol bi. Dañ ciy misaal ci waxtaankat yi, danaa dégg ñu koy wax ñu ne Maam Cheikh Anta dafa mës a ñëw ci sëriñ bi, ndax moom ku daan defar jëmmam la ba mu jekk. Bi mu ñëwee nee na mag ñi di daan rumanaat loolu ni Maam Cheikh Anta di solo ba jekk noonu. Nee na bi mu ñëwee sëñ bi am lu mu tonni loo, nee na am ku mu ko tonni loo ku ne wuti loo ko tonni. Nee na ba Maam Cheikh Anta ñëwee ba mu ko ca tonni loo, nee na yëreem yi mu soloon la jël tonni ko ci. Mu xamal leen ne leen kii kat yëreem yi ci kaw sama ndigal la ko fi baax. Yëreem yi bu ma ko noonu suñu ko lakk mu suñu ko lakk.
Allahu akbar.
Loolu mooy dëgg-dëgg yi tasawuf. Nga xam ne jëmmi tasawuf bi moom du dellu ci sol naa ay sagar wala sol naa lu bees, sol naa lu rafet, waaye fi muy dellu mooy ci sa xol. Kii sol lu sagar na fexe ba sagar yooyu ni mu sagaree ci biir xolam bi mel noonu. Loolu ànd mu ànd ci ni mu zahir si ak xol bi ànd ci. Waaye mu bañ a nekk loo xam ne daf koy def nii ngir Wan nit ñi ne man nitu tasawuf la.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Moustapha. Di fàttali moom mi way juróom mooy Sëriñ Saliou Sow, nu suñu borom dooli leer, di jàmbaar lool koo xam ni yaakaar naa ni li nga xam ne mooy héritage Sëriñ Sambay bokk na si ñu ko sàmm. Boo musaan dégg kàddu gi muy wax, boo gisul jëmm ji mën ngaa jàpp ni Sëriñ Sambay mooy waxtaan. Yàlla na suñu borom doole yërëm te doole seen leer te tan seen si seen barke. Su Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Ñoo ngi si partie bu am solo, gën na noo xam lan mooy tasawuf, waaye xam naa comme ni nga ko waxee rek, dañ waxtaan moom waa Régie dañ may yónnee temps beeg di ma lii, waaye xam naa dañ koy tënk nu mu gën a mën a lii rek. Dañuy ñëwaat si li nga xam ne ginnaaw bi nga ñëwee si lan mooy tasawuf ak dégg-dégg bi sëriñ bi am ak nu mu ko indee. Yaakaar naa dañuy duggaat nag si li nga xam ne mooy ponk tasawuf, waaye loolu tamit sëriñ bi am na si beneen dégg-dégg am tamit ñu indiwaat ko, doog a ñëw sëñ Maam Thierno, doog a ñëw si ñetteelu xaaj émission bi. Kon si Moustapha, bismillah.
Ok, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Ponk yi tasawuf yi moom, ni ma ko waxee sànq rek, ni ko Serigne Touba indee ci Abdul Xaadir Jelaani, mu wax ne néegu tasawuf bu fekkoon ne dafa taxaw, ñu ne ñeenti ponk ko tënk wala ponk yi ko tënk, mu ne moom ponk yi tënk néegu tasawuf juróom-ñett la. Waaye sëriñ bi mu ñëwee, ponk yi moom daf ko, ndax sëriñ bi waxtu wu nekk dafa am méthode am ci jàngale. Méthode mooy lan? Sëriñ bi daf lay li ñuy wax tanchitu zihni ci xel mooy tarbiya, maanaam sawaraatal sam xel, li ñuy wax révision. Nga xam ne boo joxee nit ki leçon démb, dañ koy yób jox ay devoir mu yóbbaale. Tey bala nga koo jox lu bees, nga ne leen: "Ana devoir yi ma leen joxoon démb?" Ñu génne, nga corriger ko ak ñoom ba noppi doo ko jàngal ci leçon bu bees. Sëriñ bi dafa bokk ci méthode am ci jàngale. Fi ne bu ñëwee, du ñëw rek wax lu beesam, moom dalay delloo ca siècle ca gannaaw, daal nitu tasawuf Abdul Xaadir Jaylaani de newoon na nangam, diw newoon na nangam, diw newoon na nangam, diw newoon na, doog laa wax nag ne la man nangam laa wax. Xam ne da nga xam ne jiitu woon sëriñ bi, waaye di nga xamaale sëriñ bi. Te bu ko sooboon ñëw rek daal di wax waxi boppam, ndax moom murid di àgg nañ foo xam ne bu sëriñ bi waxee noonu, ñun
wax kenn kontewul.
Dootuñ leen déglu.
Dëgg la.
Dafa am ci ñoom ko wax ne ci nit tasawuf daal ne: baytul wilayati qassamat arkaanuhu saadaatuna fiihi min al abdaali maa bayna sumtin wa i'tizaalin daa'imin wal juu'i wa sahrin nazihil xaali. Sëriñ bi bi mu ñëwee dafa jël bayit yooyu, moom la wayaat dugal ko ñu xal gaaw, moom lay wax naan: arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanul wilayati sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun an shuyuqin bil isharati. Ba la sëriñ bi daal woyaat indiwaat ko ci téere bi nga xam ne mooy xoqal bu gaaw. Da wax ne léegi góor yàlla yi day bu fekkoon ne dañ koo tabax, ponk yi nee na lii la: sumtun mooy noppi lu bari. Foofu it damay ñëwaale rek ngir ne tënk, bañ ko ardu ba noppi doog a ñëwaat di baat bu ma ci wax rek, damay indi nan la ko sëriñ bi yeesalaatee. Léegi nañ ci ñoom dañoo njëkk ne premier ponk bi mooy noppi. Xam nga Cheikh Abdou Lahad, fi mu ne man ma toog nii rek ñu ne la néewalal say wax, noppi. Sëriñ Tuubaa noppi googu ñëwut ne la noppil rek nga toog noppi nii. Noppi googu dafa ko remplacer del wax, waaye del wax lu baax. Del wax waaye fexeel ba looy wax Ci tiyaab.
nam njëriñ.
Nga xam ne wax gi ngay wax te di nga xam ne compté fi mu ne, sëriñ bi am na ku mas a wàññi loo muy wàññi fukk. Sëriñ bi ne ko da ngay sànq sa dund ci neen. Fexe ba ne ko xul wallaahu ahad ci la ñuy wàññee fukk, wan ko ni ñu ci wàññee fukk. Compté day fexe ba booy compté sax, xam nga fi mu ne boo doon wàññi naa ñu ne la wàññil nangam ji nga wàññi, amoo tiyaaba waaye amoo bàkkaar, loo dagan la rek. Sëriñ bi nag day fexe lu dagan loolu fàggu ci tiyaaba. Moom noppi gi dafa fexe ba noppi, bul noppi, del wax, waaye loo wax am ci tiyaaba. Moo tax sëriñ bi boobu rénovation boobu la ci indi. Fexe da ba mag ñi mu sax leen ci zikrullahi gu bari, nga xam ne au lieu ñuy noppi, waaye dañuy fexe ba waxtu wu nekk ñuy zikar. Te loolu référence bi mooy demee boo demee ci Irwaa Nadim Cheikh Lamine Diop Dagana, dafa wax ne fa kaana yaxmiluhum alal juu'i tawil wa zikri kasir. Sëriñ Tuubaa daf leen daan xiifal xiif gu bari, waaye nag boole ko xiif gi ba noppi di tudd yàlla waxtu wu nekk. Boole ko di tudd yàlla waxtu wu nekk. Mu ngi mel ne ci misaal tey ñaar yooyu ni ñu àndee, nit ki ab otom paan ñu di ko puus, buñ koy puus dañ naan ko jamono ji ñu lay puus da ngay defaale effort yooyu. Waaye mu ngi mel ne ku ab otom paan ñu koy puus rek mu téye loxo defu dara. Ki ñu naan ne ki naan ne noppil tudd yàlla, daa mel ni oto bu ñuy puus moom it muy nekkaale ci machine bi nga xam ne mooy def li tax oto bi daal di mën a tàkk. Kon sëriñ bi moom foofu fexe na ba noppi gi góor yàlla yi waxoon moom mu ñëw indi ci yeesal. Yeesal bi mooy lan? Du la ne yow noppil, waaye dinaa la fexe ba looy wax daal di ci moom.
Loolu mooy xadis yonent fal yaqul xayran aw liyasmut.
Yaqul moom nag daa ñëw tànn fal yaqul xayran ba defal nangam wala nga def nangam.
Waaw.
Yee tànn deuxième bi, sëñ bi daa ñëw tànn premier.
Benn bi.
Fal yaqul xayran.
Li njëkk a wax rek.
Waxoon ne inna salaamata wal afiyata tatawalladaani fi dunya wal axirati min niyatil xayri wa xawlil xayri wa fi'lil xayri wa mulazamati ahlil xayri. Da koy tënkaat ci bay daal ne inwi waqul waf'al wa laazim taslami mukarraman rumil wala bi kalimi. Kon Boobu mooy bi ci njëkk, maa bay na sumti waate zalin daal muy wéet gu bari. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dane tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan Dañu i'tizaal, daggal wéet bi.
bila xalwatin.
Sëriñ Tuubaa ne jarul ngay wéet, ndax wéet googu ñu la daan defloo, tawaakul la dem ba mujj indi. Tawaakul mooy lan? Dafa am lu ñuy wax tawakkul. Tawakkul mooy wàkkeerlu ci Yàlla, waaye di nga romb étage bu jàmbur te sa xel du ci. Di nga romb oto jàmbur te sa xel du ne ah sa waay de bu mel ni bu ma ko sëriñ bi baax. Di nga romb téléphone bu jàmbur daa ne ah sa waay téléphone yi kañ laa ci am. Waaye loolu mooy tawakkul. Tawakkul boobu nga xam ne yow nee nga da ngaa wàkkeerlu ci Yàlla, wuti woo, liggéey ji woo, waaye loo gis dañ ko diñ ci bëgg. Looloy tawakkul, mooy ne yaa ci day sax rek la ko nañ ko mën a wax ci wax. Tawakkul nag mooy wakkiirlu ci Yàlla, waaye doo bëgg lenn àdduna, doo romb étage ba sam xel ne ci étage bu jàmbur, doo romb téléphone ba sam xel ne ci. Loolu la ñuy wax tawakkul. Loolu nag daf leen a yóbbu ci tawakkul, muy lan? Toog bañ a liggéey. Yonent bi daa am kuñ ne ko diw day ko baax la, di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg. Yonent bi ne leen lu muy def? Ñu ne ko moom day bëccëg gi day woor, guddi gi day julli. Yonent bi ne leen waaw, lu muy lekk? Ñu ne ko magama yor kër ga. Ñu leen tagg leen mag ji te ba ko, mag jee ko gën. Tagg leen mag ji te gën te ba ko, moom mag ji ko yor moo ko gën. Lu muy jaamu Yàlla, lu mu jaamu Yàlla, Yàlla xaaj ci digg ba jox mag ji.
Waaye loolu moom baadu jëf Baay Faal yi.
Waaw kay, mooy ni ñuy Moom la ndax waaw.
Ni xidma di joxe rek.
Xoolee ci yoonu murid day am lu mu lay jox loo.
Allahu akbar, allahu akbar.
Boo seetloo kon ñoom tawaakul googu ñu dem ba tasawuf googu dafa dem ba indi tawaakul, muy toog bañ a liggéey. Sëriñ Tuubaa bi ñu ñëwee nag dafa mun ne al ilmu wal amalu jawharaani la xayri daani nejlubaani, muy liggéey ak kasbul xalaal, li ñuy wax kasbul xalaal, muy fexe fàggulu dagan. Da ngay gis maam Cerno tey saahir sa day mat sëkk ba ku jàpp doo jullee ci jàkkaam. Baatin ba mat sëkk ba Sëriñ Tuubaa ne fu ma jullee ci géej gi Cerno ma leqaame te Cerno di ko daaru na.
Allahu akbar.
Àgg foofu ci baatin, waaye day xëy dem tool. Yaa ngi dégg, day xëy dem tool. Kooku sëriñ bi mënu na ko woon i'tazil, demal nga wéeti ji, nga làqu ci ruq. Déedéet, Sëriñ Tuubaa yerewut luy doyaat làqu ci ruq. Cheikh Ibrahima Fall àgg na ci nit di xalaat muy xam man loolu sama maam la ko Cheikh Ibrahima muy sëñ Saliou ñu tuddee sama baay.
Allahu akbar.
Damaa ñëw ca liggéey ci liggéey bi, ñëw toog ak Cheikh Ibrahima Fall. Ñetteelu nee na Cheikh Ibrahima yenn saa yi mu siggi bëtam bi yam ci man. Nee na may xalaat ci sama xel naan tey de tawfeex ji ma am, toog ak sama sang bu baax bi, kenn ñetteelu ñu, saa bu siggee ci man lay bëtam yi ci man lay dal. Nee na Cheikh Ibrahima ne ko doom loo ci fas Yàlla na la ko sa borom defal.
Allahu akbar.
Te kooku baatin ba dafa mat sëkk, zaahir sa mat sëkk.
Wallahi.
Te teewut nee woon Ndar rek amoon na fa 50 biti yoo xam ne dañ koy jaayal moom li, ndax damay sëñ Saliou Seck alxuraan ñeent daloon keroog damay dégg mu koy faral di wax ne Cheikh Ibrahima li mu daan jox sëñ Tuubaa yàlla mënu ko.
Déedéet.
Li mu daan jox sëñ Tuubaa màjjal mënu ko. Sëñ Cheikh Ibrahima liggéey ay liggéeyam, di bay mbayam, dina ci tool yi, di dem ca jaay, di jënd ka jaay, di liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon sëñ Tuubaa yerewul làqatu ci ruq rek ñu naan la i'tizaal googu nga xam ne moom la tasawuf wala sëñ bi dafa ñëw dafa rénové loolu. Moom da ngay dem ca tool ya, dem ca marché, di liggéey ak a jënd ak a jaay.
Naa ni waxtaan bi de tasawuf la, waaye dinaa jàpp waxtaan boo xam Cheikh Ibrahima Fall lay doon. Xam naa jàngale bi aperçu bi si nit ñi am. Xam naa jàpp na ak daanukat la boo xam ne gën naa amal njëriñ société bi loolu. Bisimilah, waaw, wéy la.
Ñu ñëw ci al joo. Joo mooy xiif. Boobu nag sëriñ bi bi mu ñëwee ahlu tasawuf, maanaam ni ñu ko déggee joo googu dañuy jàpp ne sëriñ bi soppiwu ci lu bari. Xëy na sax sëriñ bi da cee gën a teral moom. Ndax ñoom dañ daan wax naan jox googu mooy bu waxtu sàngam jotee nga jëfandikoo na nga waxtu sàngam jotee. Sëriñ bi da bi ñuy sëriñ Mbàkke bu soy di nett li ba mu leen doon tarbiya bu njëkk ga, nga wax ne suba bu ñu xëyee, maanaam lu toll ne kubéeru satala ci ndox la leen di jox. Nee na ab dànk ci dugub joo xam ne dañ koo tooyal la leen di jox. Nee na bu ñu ko defaatee waxtu wa daa dellu si. Loolu moom jàpp naa ne boo doon xool ci tarbiya ak tasawuf bi foofu sëriñ bi au lieu mu wàññi moom daa mel ne daa gën a aju gaa yi def ci loo xam ne gaa yi defuñ ko, muy joxaan tawilu. Saxarun mooy xoole guddi. Loolu mooy sëñ ba mu ñëwee daanaka mën nañu wax ne da koo gën a teral sax. Ndax sëñ Saliou dafa dañoo wax ne sëñ Saliou xaw ma sëñ Blaat moo wax ne nelaw guddi bu ko sañ gannaaw sëriñ bi la ko sañ.
Wallahi, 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 wallahi.
Sëriñ bi yarewu leen woon xoole guddi, daf leen nelaw guddi, daf leen yare woon xoole guddi. Ba tey bu ñu ñëwaatee ci beneen ponk pour mottali rek, Abdul Xaadir Jaylaani moom noonu ma ko waxee, inna tasawuf ala bunyaani arkaanu mabnaahu ala samaani saqal xalidi, muy tabe googu noonu. Tabe googu it Sëriñ Tuubaa def ci tarbiya mag ñi. Am na ci benn aspect boo xam ne fi ne boo seetloo lu mel ne maanaam mënu muñ googu ma Abdul Xaadir Jaylaani wax de Sëriñ Saliou Mbacke xasida mel na nangoo mu ne dafa am bi sëriñ bi ñaar ñoo xam ne dañoo jotee nañu ñaar ñi jotee nag, kenn ki ku bari jàmm la ba ñëpp xam ne ku mu joteel yaa ko tooñ. Keneen ki ku sikk ba mel ne man la koo xam ne dañ naan ku mu joteel moo tooñ. Nee na bi ñoo ñaar ñooñu nag daal di jotee. Nee na sëriñ bi bàyyi ka nga xam ne mooy ku sikk, ka nga xam ne nee nañ moom ku mu joteel yaa ko tooñ, kooku la sëriñ bi woo di dal ci kawam. Nee na bi mu bëggee leeral sëñ bi ne ko déglu ma, danga maa bett ndax damaa jàppoon ne li may def ci yow mat na, ndeke mat.
Xam nga lu may def ci nit na may xamee mat na? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bu doon dox ci mbedd, nit kar ko di ko pes, bu geesoo ba xam kookee melow yëreem wa rek bett na ma.
Allahu akbar.
Te loolu boo xoolee fi mu ne da nga xam ne jàngaleem si yonent Yàlla Isaa matale na lool, waaye boobu ci point boobu Sëñ Tuubaa ko gën a matale.
Allahu akbar.
Yàlla Isaa dane ku leen pes ci loxob ndeyjoor, jox leen ko bopp càmmoñ ba. Waaye Sëñ Blaat, boo ma doon pes ci loxob ndeyjoor, ma lay jox bopp càmmoñ bi, dinaa gis li nga sol.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa rek dana la boo xam lam sol, kon koo ko gën a matale. Ki ñuy wax Abu Yazid Bustaami dafa dugg ci jàkka ji, julli, génnaat di dem, benn waaye ñëw poñe ko, di pes di dóor, di pes di dóor, naan saay saay baa ngi, naafeq baa ngi, moo ma jaxaseeg sama jabar, moo tax sama kër di ci lëndëm bi di arrière ak moom di dóor rek. Baax si ci leer gi ne ko: "Ah, ku baax, baal ma, du yow de, dama laa jaawale."
Allahu akbar.
Mu ne ko: "Bul ma baalu, damaa jàpp ne Yàllaa ma bëgg du ma jëfandikoo sa loxo bii di ma dóor. yow Defoo dara."
Allahu akbar.
Nga xool dégg-dégg yooyu ñu am, waaye yar boobu noonu foofu la Serigne Touba di xëcc jëmale murid, mooy saxal xale yi tabe gi murid yi am.
Allahu akbar.
Xam nga tabe gi weesul comme li nga wax sànq Baye Fall, maanaam dajale sa addi at ba at, yaa ngi dégg, jël loolu yëpp togg, yóbbul sa togg ba ngoon yendoo togg sombi lañuy yendoo. Te boo xoolee du am soow te suukar sa du sax boo Waaye damaa dem ziyaare ji sëñ Moustapha bi muy génn, Baye Fall ne ma kay barkeelu ci sombi bi.
Wallaahi, kenn si ñam dara.
Defal ma lu bari nag. Bi ma ci guuxee ñetti guux, maanaam Mënul ma koo jox, sëñ Moustapha koy delloo.
mënatoo dem.
Ko ma dem ne ma da ngay gaañ sa bopp de.
Dëgg la, dëgg la.
Ma gis na ñun ci la ñuy yendu, ci la ñuy añ, ci la ñuy yendu.
Wallaahi.
Maa ñu nga ca kantin kitaab. Nga xool lu demee noonu, te bu ngoon jotee, buñ toggee ba ngoon, dañuy zikkar, buñ sikkaree laa ngoon lii la ñuy wax dooley faal yërëm, nu ñu koy tëggee, dooley faal yërëmoo ak i leer faal yi ginde. Moo tax ma ne ñett yi bu kenn jàpp ne ndax ba ñu liggéeyee ba liggéey ba sotti, ñett yi képp la ñuy laaj si doole. Baye Fall bu ñàkk kàttan doo gis ak leer bu kenn jàpp ne da nga ko, ak ngërëm bu kenn jàpp ne da nga ko ëppale Baye Fall, ndax bañ yendoo ca xidma ba ba ngoon jot, lii la ñuy wax sëriñ bi moom: dooley faal, ngërëm ak i leer yuy ginde.
Allah.
Ñett yi képp lañ soxla. Su sëñ bi ñaanee ñu dem seen yoon, bu subaa ñu xëyaat yendu ca suba ba ngoon. Bu ngoon jotaatee ñu ne sëñ bi liggéey bi ñu doon def lépp, doole, ngërëm ak i leer.
Allah.
Moom ñëw jëmmal dëgg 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 tasawuf. Kon bu ñëw ci saxal xale li war daa Isxaaqa wa sabri Ayyuba allazi qad faaxa, muy muñ gi, isharatun li Zakaria, muy néew ay wax di junj. Loolu it ba tey dañ koy fekkaat ci njàng sëriñ bi, ndax dañoo wax ne sëñ Mbàkke Buso mii dama koy dégg ci nettali yi. Day nag yenn saa yi am ci wér, am ci wér, moo tax ma koy waxee noonu. Sëriñ bi daf ko mas a wax bis di ko wàññiloo ay waxam. Dana bis am fu mu dem ñëwaat, mu ne ko: "Loo fi wax tey?" Mu ne ko: "Diw damaa nuyu rek ne ma na nga def." Ma ne ko: "May mbaa jàmm ngeen jëm?" Mu ne ko: "Bari na, bu ëllëgee na gën a néew." Jàmm sente boobu, mu ne ko daa bari, bu ëllëgee na gën a néew. Nga xam ne sëriñ bi li mu doon bañ kon mooy wax ju amul njariñ. Nga am na ku ñëw bis di commencé jàmm sente ak moom, sëriñ bi da koo leeral ne ko: "Jàmm day ana luy jàmm?" Kooko mel na ko gan. Mu ne ko: "Jàmm day mooy jàmm Yàlla. Jàmm nga fa, fu mu amul jàmm amu fa." Nga xam ne yooyu yëpp moom sëriñ bi bu ci nekk daf la koy tegalaat ci yoon woo xam ne day gën a jóg, day gën a jàppale. Kon Cheikh Abdoulaye, naa yem foofu, ñu ngi jàll si ci point bi ci topp.
Jërëjëf, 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 jërëjëf sëriñ Moustapha Sow, jërëjëf si waxtaan bi bu leer bi, xam-xam bu leer bi, macha Allah. Nag suñu borom dolli te barkeel ko. Wax dëgg fi Yàlla, mel ni indi nga ñu lu am solo si li nga xam ne mooy tasawuf, waaye tamit suñu jàmbaar ji Cheikh na Ahmad al Xadim ni mu si bayee waaram, yee salaat si lu ama am solo. Yaakaar naa si noonu lay ñëwee rek si Maam Thierno, moom tamit mu ñëw indi barkeeloom si lu gàtt rek, ñu doogoo ñëw si laaj bu mujj bi, doogoo mën a yëkkati jotaay bi. Kon sëñ Maam Thierno, nga bëggal ñu ñuy seetaan, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صفر. صلاة باق كريم قاد لي كرما على نبي رسول سبقه علما. صلاة باق كريم قاد لي كرما على نبي رسول سبقه علما. فاز الذي عبد المولى بخدمة من فاق الورى علنا بين الورى علما. رسولنا أحمد المختار فضله باق كريم به لي خلد الكرما. صفر. صلاة وتسليم من الله سرمدا على خير مبعوث حبانا بقرآن. فلاح ذوي الإسعاد بالمنتقى بدا عليه سلام من سقى كل ظمآن. رضا مدخل الجنات أبغي لصحب من محوت به ما ساءني منذ أزمان. صفر. صفى حياتي من لغيري ذهبا بمن قلاني والمنى لي وهبا. فزت بما يزيدني تبشيرا وبي يسر مالك البشيرا. راض لي الباقي عداي قاصدين إلى سواي ولغيري راصدين. صفر. صلاة من ليس له كفءا أحد على نبي ذي بروع ملتحد. فرح خطي شفيعنا السند عليه تسليما مزحزح الفند. ربحي حب حب ربنا الأحد لوجه من ليس له كفءا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. صل اللهم وسلم وبارك على فاتح ما قبل ولادته أغلق سيدنا رحمتك المهداة محمد سيد كل من سيخلق ومن خلق وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما وبركة تصفي بها عمري إلى الجنة التي وعد المتقون وتفرح بها قلبي تفريحا يرضيك وترضى بها عني بلا سخط أبدا وتجعل بها هذه الأبيات جاعلة لعاداتي كلها كعباد السادات. آمين يا رب العالمين. صفر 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 صفر. صفيت يا ملك القدوس يا جاري عمري بحل وفيد نافع جاري. صفيت يا ملك القدوس يا جاري عمري بحل وفيض نافع جاري. فرحت قلبي خذ شكرا ومحمدة بمن له جدت بالجيران والدار. رضيت عنك ارتداء لا يخالطه سخط وكليتي تحمي عن أقدار. صلاة وتسليم من الله سرمدا على المنتقى خير البريات أحمدا. فلاح ورضوان على صحبه معا بفضل الذي أفنى عنائي وأحمدا. رضيت عن الباقي الذي قاد لي بقى وأرضى بخطي أفضل الخلق أحمدا. صفى لي بقى لي قاد ودا ونصرة وعلما وآدابا وللخير قد بدا. فنائي بكسر الفاء صاف منور وعندي كتاب الله والبشر أبدا. رحيم ورحمن وباق أجابني وباها بخطي من رضاهم تأبدا. صفت لي شهوري بالمزايا وأعوامي وأهدي إلى الجنات بالله أقوامي. فرغت من الأكدار والفقر والعناء وبالمصطفى لله وجهت أقلامي. رجوت انقياد الحزب لله وحده بخط الذي يحيا به خير إسلام. اللهم صل وسلم وبارك على المصطفى المفتاح الرحمة سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه. وأحيي بهذه الأبيات كل ما اخترت حياته بها. آمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وشهد لي بأني اتصلت بالأبرار مع ما واجهني الله تعالى به من الأوامر. وشهد لله تبارك وتعالى بأني انفصلت عن الفجار وعن كل ما نهاني عنه عموما وعن كل ما نهاني عنه اختصاصا. والله على ما نقول وكيل. صفر بمسش جنة صلاة باق بتسليم بلا عدد على نذير بشير قاد لي مددي. فداني الله في الدارين باللؤما وساقهم لسوى ما ساءني بددي.
فداني الله في الدارين باللؤما وساقهم لسوى ما ساءني بددي. رد الأذى لسوى ذاتي ووجهه لمن قلوني ولي قد كان بالسدد. بدا لي العام أن الله جاورني وقاد لي منه فضلا ليس ذا عدد. مد الإله لنا أجرا بلا عدد وكان لي ونفى الأعداء بالصفد. سقاني الله من ماء الغيوب فلا أفارق الملأ الأعلى والصفدا. سقاني الله من ماء الغيوب فلا أفارق الملأ الأعلى مع الصفد. تسليم باق كريم قاد لي كرما على نذير بشير قاد لي مددي. بضم الجيم عن كل ما يسوء أو يضر أو يغر أو يمكر أو يفسد أو يحول بين العاظم هاتين القصيدتين وبين ربه وبين كتابه وبين نبيه وبين جنده الغالبين وبين حزبه المفلحين. والله على ما نقول وكيل.
ما شاء الله.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. لا إله إلا الله القرآن كتاب الله محمد رسول الله جبريل أمين وحي الله وأهل بدر جند الله والله على ما نقول وكيل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صفر بمسس جنة صلاة باق كريم بالسلام على خير البرية من أبدى الهدى وعلى. فداني الله بالفجار منذ نحو ما ساءني وهداني ذكره بعلا. أرامت قلاتي ضري قبل فانصرفوا وقاد لله ما لاختار فانفعلا. بشرت أن رسول الله قدمني وأن ربي عمري بالنبي قبلا. بشرت أن رسول الله قدمني وأن ربي عمري بالنبي قبلا. محمد خير خلق الله دون مراء صلى عليه قدير قاد بالنبلاء. سعادتي قد جرت أقلام ربي بها وبالسبيل كفاني ربي السبلا. شكري لباق قديم كان لي أبدا وقاد لي ما كفاني كل من محلا. جاهدت دهرا طويلا في العدا ومضوا وبالنبي قاد لي رب الورى النحلا. ناجاني الله أعواما وفزت به وقاد للعلم والتعليم إذ نحلا. ناجاني العالم العلام منفردا وقاد لي منه علما نافعا جهلا. هداني الله عند البحر ذا خدم لمن كفاني قوما كلهم ذهلا. تسليم باق قديم لا شريك له على نبي رسول اهتدى وعلى. بفتح الجيم للناظم إلى الجنة التي وعد المتقون والله على ما نقول وكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin barke Sëriñ Tuubaa. Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Maam Thierno Yali si njàng mu am solo wi. Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax si sa teewaay fii. Yaakaar naa ne du guléet ndax émission yi ñuy tourné fii si télé Dialibatoul yëpp daanaka teew nga si lu jëm si xasaayid. Yal na suñu borom gën a sàmm te def la mag li ngay liggéey Sëriñ Tuubaa si toolu xasaayid bi nga am si lu kawe sa njort. Jërëjëf, jërëjëf. Kon si Moustapha, yaakaar naa ni dañuy ñëw rek te gën koo tënkaat rek li jëm si ñetteelu ponk bi te ni muy shatahaat suufiya. Xam naa ni ñu mën koo tekki si wax yu rëy yi nga xam ni góor Yàlla yi wax nañ ko. Yaakaar naa si loolu lay ñëw rek mën koo jeexalee li nga xam ne mooy jotaay bi. Kon ñu joxaat la kàddu gi kon ba si kanam, bismillah.
Ok, jërëjëf sëñ Maam Thierno, kii bi am na solo lool. Yàgg xasida bi.
Waaw, Cheikh Abdoulaye, ni nga ko waxee rek, comme ñu tënk ko, muy point bu mujj bi, muy chataxaat suufiya yi ak taxawaay bi ci sëriñ bi am. Ndax buñ ko waxee rek mooy chataxaat suufiya yi fi ne mooy góor Yàlla yi. Am na sax ku ko misaal ci benn benn daal ne imtala alxawdu wa qaala qat nii mahlan ruwaydan qad malata batni. Ne dafa mel ne koo xam ne Yàlla jël defal ko ab teen ci biiram, di ko ca sotti, di ko ca sotti, ba mujj mu ne Yàlla yërëm ma, teen bi fees na. Yërëm ma rek nga yërëm ma, teen bi fees na. Loolu nag bu amee, nit ki wax yi muy wax mu ngi mel ne ku mer rek, dem ba mer mi sës, la muy wax dootu ko contrôler. Yàlla bu leen di sol ak leer ba leer googu dem ba fees ci ñoom, la ñuy wax dootuñu ko contrôler. Mën nañoo wax loolu sax, yow ñu koy déglu da ngay jàpp ne kii de daa woote ne mooy Yàlla, kii de daa woote ne moo raw seytaan, kii de moo te fekk ne waxeetul moom ci làmmiñam, waaye weneen làmmiñ lay waxee. Ku mel ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani bokk na ci ay shataxaatam yu wax ne waxaftu bi baabillahi waxdi muwaxidan wanu diitu yaa jilaani yadxul li xadrati wanu diitu yaa jilaani yadxul wala taxaf utiitu liwaa min qabli ahlil xaqiqati wala utiitu liwaa min qabli ahlil xaqiqati. Lox ja ca rëy nag mooy lim ci teg daal ne ziraaya min fawqi samawati kulliha wa min taxti batnil xuuti am datu raxati. Nee na kaw asamaan si yëpp fi ne dama faa teg sama benn loxo. Ci ron géej yëpp dama ko waroon waat ak sama benn loxo. Kooku boo bëggee, boo déggee li wax rek ci li koy déggee ci saa si, day mel ne koo xam te ne maa taawu àdduna. Daal ne wa a'lamu ramlal ardi addan li ramlati. Nee na pepp suuf yi mën naa laa wax ñaata pepp suuf la. Pepp suuf yëpp konte naa. Wa a'lamu ilmallaahi ahsi hurufahu. Nee na li Yàlla xam lépp xam mën naa laa wax li Yàlla xam lépp xam naa nu mu toll. Fi ne loolu dañ naan Yàlla kenn mënta peeg xam-xam moom. Loolu ci li ñuy déggee ci saar, donte li ngay dégg ci saar ak la mu bëgg a wax bokk, waaye loolu la ñuy tuddee ay shatahaat. Ci ku mel ne Muhyiddin Ibn Arabi moom dafa dem ba wax ne laqad kuntu qabla al yawmi unkiru saahibi iza lam yakun diini ila diinihi daani wa qad saara qalbi qaabilan kulla suratin fa mar'an li gazlanin wa dayrun li ruhbaani wa baytun li awsaanin wa kaabatu taifin wa lawxatu tawratin wa mushafa qur'aani adiinu bi diinil hubbi anna tawajjahat rakaibuhu fal hubbu diini wa imaani. Dane man de bu njëkk ba laataa maa gindi ko ci Yàlla, booba dama daan def bu ma gisee ab chrétien dama koy noonoo, jàpp ne kii du dara. Bu ma gisee ab juif dama koy noonoo, jàpp ne ko dara. Waaye nee na boobu gindi ko guma ci Yàlla, waaye bi ma demee ba gindi ko ci Yàlla, damaa dem ba xam ne sama xol bii bu fekkoon ne am na mën naa cee tabax dara. Nee na sama tabax boobu ma ci tabax, bu julli ñi bëggee julli ma ne leen kaay julli, kaay leen julli. Chrétien yi kaay leen def ci mees, bu ñu génnee ma ne juif yi kaay leen dugg jaamu Yàlla. Nee na xolam bi bu nekkoon kër moom ma xajoo naa ko, léegi xajoo naa lool. Yooyu yëpp nag dañ koy dugal ba tey ci ay chata, donte mën naa am ma ngay wax leneen, waaye nag jubluwut yow li ngay wax. Dem na sax ba ci wax yooyu dem bay wax ne wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna wamal lahu illa rahibun fil kanisati. Mu ne xaj ak mbaam xuux yi ngay gis ma naan du dara lu dul Yàlla. Xam loolu fi ne tey boo ko jëlee day doon wax ju rëy ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay wax yu rëy rëy la. Ma xam ne loolu dem na ba tax ba sax ñu rey ci ñu bari. Ku mel ne Sahrawati dañ ko rey, ku mel ne Xalaaj mu dem na ba fa gub dënam ne ana alxaq, te alxaq mooy Yàlla, man maay dëgg ji, maa mooy Yàlla. Am ñu ne dane maa fil jubati illallah, sama mbub mi li ci biir mbub mi du dara lu dul Yàlla, te li ci biir mbub mi aw yaramam la. Kon day mel ne ku bëgg wax ne mbub mi Yàllaa ko sol. Yooyu yëpp nag dem na ba tax ñu bari ci ñoom ñu rey leen. Sëriñ bi nag taxawaay bi mu am ci loolu mooy bi mu ñëwee yooyu may yooyu gaa yi am, am na ko moom. Ndax moom bi mu ñëwee dane tuftu bi xasirati al awliyaai fa isa bi kulli waliyin daxala min baabi wa isa bi Abdil Qadir al Jaylaani daxala min baabi tawaadu walam azal xaarija al xasirati fi xidmati li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xatta madda ilayya rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sallama yadahu min warai al xasirati fa adxalani fa futiha li baabun lam yuftax li ahadin qabli wala yuftaxu li ahadin baadi warudda kama kaan. Man haza qiila wa yaxluqu ma la ta'lamun. Sëñ Tuubaa nee na damaa ñëw ci làkku góor Yàlla yi. Nee na wàllu góor Yàlla yëpp nekk ci biir. Nee na may seen góor Yàlla yi. Nee na ma xool bunt boo xam ne nee na bii Abdou Xaadir Jeylaani moo ci jaar dugg. Góor Yàlla bu ne fa nga jaar bunt ba ña nga ci bind sa tur, bind bind fa nga jaar Yàlla ba mu dugal la ci làkk boobee. Nee na ba ma jot a gis mooy Abdou Xaadir Jeylaani bunt ba mu duggee ñu ne mooy toroxal boppam, wàcce boppam, suufe, modeste, ca la jaar bay àgg ci Yàlla. Nee na man mënumaa dugg, mel na gars yi dañ maa raw. Sëriñ Tuubaa nee na ma jël sama xale ma man li ma amee mooy tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nee na di tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yokku ma taxaw ca làkk ba di ko wër di tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nee na jëkk ma lu dul seen ab loxo boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loxo bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ma na seet dugal ma. Nee na yett bunt foo xam ne amutoon bunt, yett bunt dugal ma ba noppi tafaat ko ba nga xam ne nee na bunt daa mel ne bunt ma su fa am, delloowaat ko mu mel nam nekkoon. Nee na foofu nit mosu faa jaar te nit dootu fa jaar sama gannaaw. Nee na ñun ñëpp góor Yàlla yëpp maasee ne waa kii ko mu nee na Yonent bi naan waa yaxluqu maa laa ta'lamuun, naa kii mooy Yàlla dina bind ba bind loo ngeen xamul. Xam nga fi ne sëriñ bi may boobu Mënoon na ko waxee ci anam goo xam ne nit ki da koy déggal, waaye.
La ilaha illallah.
Xoolal ne ko sëriñ bi waxee fi ne jëlul boppam teg ci kaw yenent bi, jëlul boppam teg ci kaw Yàlla, te wax na may goo xam ne li fi ne li ngay dégg ci noonu mooy li sëriñ bi moom génn ko Yàlla moom.
Déedéet.
Léegi foo xoolal wax jooju ni sëriñ bi waxee li ko Yàlla may, waaye waxut yëkkatiwul boppam teg ci yenent bi, yëkkatiwul boppam teg ci kaw Yàlla, waxut genn wax joo xam ne wax ju rëy la jiy soke ne. Nga xam ne boo xoolee sëriñ bi bi muy wax ci ila yaxaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, foofu wax na li ko Yàlla may, waaye du tuutal kenn ci nga xam ne ci ki ñi nga xam ne mooy ay kilifaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala Yàlla boromam mi ko may. Fi ñu daanee la mooy bayit yooyu nga xam ne moom sëriñ bi mu ngi wax li ko Yàlla may. Dama wax ne bis bu nekk boo fi ne boo seetloo sëriñ bi waxtu wu nekk da ngay gis góor Yàlla di wax ne am naa nangam, may nangam. Waaye sëriñ bi bu moom day delloo yëf yëpp ci turu Wahab. Xam nga wahabalillaahu nangam nangam, nga xam ne Yàlla suñu borom may na ma nangam, nga xam ne du fàtte kilifaam mukk moom. Di wax ne ilaya rabbi salaba tawhida, xam nga du ne woon góor Yàlla yëpp maa leen ëpp tawhid, waaye ilaya rabbi salaba tawhida, sama kilifa day may na ma tawhid, rocci na tawhid jox ma. Wa an rida rabbi lan ahida. Mu ñëw ci fiq ne li jaada maabudiya bi tafaquhi, suñu borom mi nga xam ne moom lay jaamu, maa di jaamam, may sarax na ma ma am xam-xamu fiq. Nga xam ne moom toujours day wax ay may, waaye day def boppam ku suufe, yëkkati kilifaam. Li jaada maabudiya bi tafaquhi, ñu ne kooku mu ne wallahu rabbi al alimu faqihi, Yàlla suñu borom mu kawe mi moo ma sol xam-xam bu fiq. Xam ne ki ci kaw kon mu ne moo sol ki ci suuf, loolu xel na ko.
Ndeysaan.
Mu ne ibadati ahsanaha tasawuf wa anna a'da'i siwaaya xawuf. Sama xam sama jaamu Yàlla lu ko rafetal, mu ne mooy xam-xamu tasawuf. Suñu borom moomu de fexe na ba képp ku ma ragal mu xupp, ku ma nara noono mu tiital la ba xupp la ba nga xam ne dootoo ma ñeme. Néewut ku ma ragal boo ma xoolee ragal ma de ku ma, waaye dana Yàlla moo lay xupp yow. Day fexe ba moom du ci doon dara Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sëriñ bi fi ne boo seetloo chataxaat yooyu daf cee fexe ba mucc ci. Dina wax li ko Yàlla may. Dina wax donte may bu rëy la. Waaye daf koy delloowaat ne Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo nekk ci kaw de may na ma nangam. Xam nga Yàlla may na ma nangam fi ne lu xelu la. Benn lenn yam dafa am jëmm ju ma mës a dégg koo xam ne mu ñaamu tawfeex ci sëriñ bi rek. Ne ma nangam ji lu ci sa tegtal? Ma ne ko lii mënta am tegtal. Ma ne fi ne loolu mënta am tegtal, ndax dane Yàlla suñu borom may na ma nangam, benn kay da nga naan gëm naa ko wala gëwuma ko. Waaye luy tegtalu ne Yàlla may na ko nangam, mu ne waaw, ma ne ko loolu amut fi ne, ndax fi ne nii yow yaa ngi sant nangam, luy sa tegtal ne nangam nga sant yow fi ne amul benn preuve boo am ci ne nangam nga sant. Gane nga jamono ñu dem déclaré la mais rek nangam nga tudd, nangam nga sant. Tur bi nga tudd, luy sa preuve ne noonu nga tudd? Amul benn preuve di. Dem nga mairie, ñu dem fa, ñu dem nañ mairie déclaré la fa tur sàngam, tudd nga noonu, waaye luy sa dalil ne noonu la tudd yow? Mairie dañoo xëy rek, mairie amul preuve moom ne nii nga tudd moom. Dañu daa am ku ñëw rek ne leen am yor naa doom, indi leen certificat de naissance, ne leen judd na sama doom la, nangam la tudd, indi kii baayam, indi kii baayam. Ne fi ne boo ko seetloo ci noonu day mel ne loo xam ne daanaka may gu ko Yàlla may la. Waaye sëriñ bi moom waxtu wu nekk may googu moom da koy jël delluwaat ko Yàlla suñu Wahaabu Muxti moo tax du hasard nga ñëw ci yoonu murid fekk fi dëkk bu tudd Daaru Wahab, fekk fi Daaru Muxti, xeetu dëkk yooyu nga xam ne sëriñ bi mayam yëpp fi ne da koy jëlaat delloowaat aataani Yàllaahu wahaba Yàllaahu, nga xam ne du fëggub dënn mukk moom.
Macha Allah.
Day jël delloo yonent bi, delloo Yàlla, yëkkati ay kilifaam, suufeel suufeel suufeel. Ci tënk sa ablaat, sëriñ bi mel na ne mucc na kon ci sataxaati suufiya yi. Ñu ci muccee mooy wax yu rëy yi nga xam dañ koy wax. Dana wax may yu rëy, waaye nag du jël boppam aj. Day jël Yàlla ne Yàllaa ma may nangam, yonent bi ma may nangam, may nañ seenu, may na jaamam nangam, yonent bi may na liggéey katam nangam.
Ndeysaan.
Kon Cheikh Abdoulaye, xam naa ni waxaat la kàddu gi.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Moustapha si di fi Yàlla waxtaan wu am solo wi. Xam naa ni moom di fi Yàlla programme télé moo demee nii ak waxtu wi, waaye kon di fi Yàlla yaakaar naa li nga waajaloon ëpp na lii fuuf, te yaakaar naa ne bu doon wax tamit fii ba suba yaakaar naa du xaaj du jeex, ndax wax di fi Yàlla mbirum tasawuf lu yaatu yaatu la te actualité la fi nga xam tamit moom jamono da koo soxla. Kenn mënut a wax dunduk sëriñ bi te ñëw si tasawuf. Yaakaar naa ni lii tamit mu nekk si pàcc bu am solo. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, xanaa di la bàyyi nga jox sa kàddu gu mujj rek bala ñoo ñëw si maam Thierno, bisimilah.
Ok, jërëjëf Cheikh Abdoulaye, maa ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëmaat, di leen ñaanal bu baax a baax suñu borom yëkkati leen te yëkkati seen bii di Touba Diallo ko.
Amiin, amiin.
Wax dëgg xam naa ne ñu xam-xam ñor ngeen, ndax xam naa jotaay bi suñu mbay ci boppam daaw jéeg safar googee la ma ko njëkk a wax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Daaw it demoon nañ ba programme ko fekk bis boobu ma am ci ngànt.
Ndeysaan.
Kon ren lañ koy doog a def. Moom keroog rek wax naa ko sëñ bi, ma ne ko bu fekkoon ne daa nekk loo xam ne ñuru la, bañ ko bëggee ñaar yoon jàpp ndu ca nga koy bàyyi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye boobu ba tey maanaam waxtu wu nekk bu safar gi jubal see rek ñu message ma ne ma jotaay yi na nga fexe ba bañ am ci sa jotaay. Loolu it bëgg lu baax la ak bëgg yaatal mbirum sëriñ bi. Lépp lu ngeen ci yéene daal Yàlla leen ko sëriñ bi defal.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla leen ko Yàlla nangu.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Seen téere bi.
Amiin, amiin.
Leen siyaaraat baax.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Alhamdulilah.
Dégg nga, ñoo ngi koy tuubal borom xam-xam yi.
Jërëjëf.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Moustapha moom Serigne Salih Sow, di la ziyaar bu baax tamit, di amaan mbégte bu baax comme ni nga ko waxee rek. Yaakaar naa ni jotaay bi bëggoon nañ ko, yaakaar naa man rek numéro bi ma ko amee yàgg na lool. Ah, kon nag yal na suñu borom gën a dëgëral, gën laa kàttanal te gën a barkeel xam-xam bi. Def Yàlla waxtaan bi leer na nañu, ndax waxtaan moom li si ëpp solo mooy di indi dalil, te dalil yi leer na naññ. Kon yàlla na xam-xam bi yokk, liggéey liggéey Sëriñ Tuubaa tamit, yàlla nga si am lu kawe sa njort, yàlla nga sut sa wayjur ba fan. Mission bi ko fi indi woon si jamono muy tasaare xam-xam ak gindiwaate, doon si rey sangam boobu ci Serigne Sambay, yàlla nga si wuutu te am si lu kawe sa njort. Waaw, si turu waa groupe Dialibatoul Média gépp ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Kon suñu maam Thierno, yow nga ñëw si sa kàddu gu mujj bala ma laa jox kàddu gi nga tëj ko si xasida. Kon looy tëjee?
Waaw, sant leen bu baax. Yàlla bu baax. Sant leen bu baax.
Moom nag dangaa war di wax nag, wax sa la bokk, waaye moom boo ko waxee, boo ne ko waxal rek, moom xam naa ne est-ce que jëlul goo gaay naan noppi tasawuf, noppi nga waxoon sànq tasawuf, est-ce que bëgg koo jël? Ah, moom daal laa bëgg jàng xasida naan bu paree. Macha Allah, macha Allah, jërëjëf sëñ maam Thierno. Moom it tout tànk la tey, jàmbaar lool. Waaw nag suñu borom sàmm te làkk la fu yàq àggul, barke borom Tuubaa. Sama rakk la, sama dëkkandoo la, ñu bokk dëkk foofu. Te yaakaar naa ne émission bi démb laa ko wax, démb si guddi laa ko woo téléphone ni ko suba boo paree nga xëy waaj, incha Allah ma yóbbu la Dakar, ñu daal dem defi émission boobu. Kon nag ñu lay sant bu baax a baax. Kon ñu ngi sant bu baax ñu doon topp jotaay bii di dund sëriñ bi. Tey jii di ñaareelu jotaay bi, ñu doon waxtaan li nga xam ne mooy tasawuf ak naka la ko Sëriñ Tuubaa yi salaatee. Ñu àndoon seeg Sëriñ Moustapha Salih Sow ak sëriñ Maam Thierno Yàlla xasida. Di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa ba ñoo daaneel, ñu ngi leen di fàttali bis bu màgg boobu nga xam ne mooy waa ziar Jaalibatu Paris, wala sax ziar Jaalibatu international, ndax léegi nekkatul Jaalibatu Paris kese, waaye Jaalibatu yi si àdduna bi yëpp ñooy tase si kanam Cheikh Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, di ko ñaan suñu borom bàyyi ko fi loolu. Ñu koy amalee fee sa Touba ata Touba Jaalibatu, waaw, Touba Jaalibatu, incha Allah alxamis le 30 juillet 2026, incha Allah alxamis muy jeudi le 30 juillet 2026 sa Touba Jaalibatu. Foofu la ñuy amalee li nga xam ne mooy ziar li nga xam ne mooy waa Jaalibatu international. Kon ñoo bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Waaye tamit yéen ñi nga xam ne yéenay jàll seen produit, mën ngeen ko jaarale li nga xam ne mooy waa service commercial si numéro bii di 78 681 12 12, 78 681 12 12. Maa ngi sant bu baax waa Limahin boutique nga xam ne ñoo may solal. Ku bëgg am laxasaay yu mucc ayib si màggal gi, mën nga leen a jokk 77 208 05 05. Ñu ngi leen santaat baax, di ñaan suñu borom mais ñu màggal gi ñu dëgmal ñu am si tawféex te am si ngërëma seen Tuuba, te yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ak mbooleem njaboot Serigne Touba gi. Kon suñu maam Thierno nga daat koy tëj si xasida, ñu yëkkati jotaay bi ba beneen numéro dunduk sëñ bi. Kon bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبالله تبارك وتعالى الكريم. صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه كما جعلت هذه الأبيات من معجزات الكامنات ليعلم الناظر أن خطي إلى إلهنا أحب خطي، ليعلم الناظر أن خطي إلى إلهنا أحب خطي. جاهدت بالخط سنين وحدي من لم يكن موحدا ذا جحدي. بالخط جاهدت عدو والله 10 أعوام بذكر الله، من عام أيسش لعام كشش، وقبل الجميع عام أكشش. من عام أيسش لعام كشش، وقبل الجميع عام أكشش. فاليوم قد صرفت خطي إلى تجديد دين الله واجب الإله. فاليوم قد صرفت خطي إلى تجديد دين الله واهب الإله. قد جعل الإله خطي أحب إليه من كل كتابة تحب.
لو أنني لم أترك الكتابة مجاهدا بها ذوي العتابة لمات بالوباء كل كافر إن لم يتوبوا للإله الغافر. لكن عفوت عن جميع الناس لوجه باق مهلك خناس. لم يبق في الخلق سوى من يطلب بركتي وقتان المطلب. لم يبق في الخلق عدو يبتغي هدم جنابي وأتاني مبتغي. لم يبق لي سوى النصيحة لمن عاصرتهم لوجه مالك الزمن. نبهتكم معا على أن الجمل في شهر ذي القعدة مات للأمل. يوم مماته موافق ممات شر العين كان قاصد شمات. أمات الشيطان المميت بعدما قارنني لأكشش وندما. مماته من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. مماته من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. لم يك ذا معجزة لمرسل سواه قط مع خير الرسل. صلاة ذي العرش العظيم الصمد على النبي المصطفى محمد وآله وصحبه الأسود من بهم أرض علي حسودي. وآله وصحبه الأسود من بهم أرض علي حسودي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
أياس من الله ينضجي ولي.